Ça va, yaa ngi si jàmm.
Lan nga yëg bi nga xamee ne Ousmane Sonko daal dinay teggi région yëpp, daal di tànn Thiès ngir dooree fi campagne électorale bi?
Ku ma fi de, mbégte rek, mbégte rek. Mais man ci Barthélémy Dias laa bëgg a wax.
Barthélémy Dias nga bokkoon.
Déedéet, saaga bi mu saaga patriote yi moom waruñoo saaga, ndax Bassirou Diagne Marème Diop moo jur baayam Jean Paul Dias.
Bart wuyul, Bart wuyul ko xam.
Jean Paul Dias, Jean Paul Dias.
Da nga doon réer réerlu.
Yaayam da doon liggéey mbindaan kër ñoom Bassirou Diagne grand sëriñ, ñu ëmbal ko, génne ko Dias bi. Xoolal, yaayi Bassirou Diagne da doon liggéey, yaayi Jean Paul Dias da doon liggéey mbindaan kër Bassirou Diagne grand sëriñ, grand sëriñ. Ah, dafa doon liggéey. Bi mu fa liggéeyee, Bassirou Diagne Marème Diop grand sëriñ ëmbal ko. Bi mu ko ëmbalee, ñu bañ, dàq ka, génn ko kër gi. Dias bi mooy Diagne. Moo tax billahi wallahi, moo tax mu naa
Ay waay, ay waay, maa ngay ñaaw de.
Looloo tax fu mu toog naa lébu laa, lébu la de. Ma Bassirou Diagne Marème Diop grand sëriñ moo jur bàyyi bari.
Mais est-ce que kon tey jii du loolu moo tax Barthélémy Dias boo ne Sonko yee rek mu mer?
Looloo tax boo waxee mu ne maay borom Ndakaaru, baayam Bassirou Marème Diagne Marème Diop mooy maamam.
Bougane Gueye Dany, libérez Bougane Gueye Dany, libérez Bougane Gueye Dany, libérez Bougane Gueye Dany. Libérez Bougane, libérez Bougane, libérez Bougane, libérez Bougane. Te
Mi ngi nuyu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ak candidat bi di nuyu.
Le monde part en couille.
Di nuyu tous les responsables.
J'ai du mal à imaginer ça.
Responsable APR yi. Yu PDS yi.
J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui
Ak toute la coalition Takku Wallu Sénégal. Ak Sàmm Sa Kàddu. Mu ne département bu Mbacké.
Moom li may laaj bariwul. Macky Sall lañu bëgg a xam fan la toll, maanaam vol bi tey la war a jël vol.
Macky kat nee na dina ñëw.
Tey la ñëw.
Dina ñëw daal.
Waaw, dañ koy teeru, dañ koy teeru aéroport, aéroport lañ koy teeru, fa lañ koy xaar bu ñëw. Bu fekkee ne rek rek nañ def signe, oh, bu fekkee rek nañ def signe, ñoo koy jël si incha Allah ci kàttanu Yàlla, mu def campagne bu neex, après ñu ndox ko ci kaso bi.
Gars yi yor nañu oto waaye amuñu ay nit ndeysaan. Lu mat 50 oto fi, mais ay nit nekkuñu fi, ay nit. Waaye am na nga ndey oto waaye amul ay nit. Amul ay nit de, am na ay nit. Sonko. Amuñu ay nit de, am nañu ay oto waaye amuñu ay nit.
Mboolem leader yi nga xam ni ñoo nekk ci biir coalition Taxawu Wallu Sénégal ak coalition Sàmm Sa Kàddu, kenn ku nekk ci ñoom, rawatina suñuy candidat yi nga xam ni dans la difficulté nous avons pu quand même les mettre en place, même s'il y a eu quelques difficultés dans cette investiture. Je pense notamment à nos amis de Rewmi et à mon grand frère Idrissa Seck. Mais nonobstant cela, les enjeux de ce scrutin moo wane ne nit ku nekk war na surpassé wu, dépassé jafe-jafe yi nga xam ne mënul ñàkk ci lu mel nii. Sénégal nag moo toll foo xam ne tey ñun ñëpp ñoo war a taxaw, taxaw pour d'abord consolider la démocratie, taxaw pour préserver les
Sondage yi am yëpp démb, loolu moo taxoon, pardon, démb loolu moo taxoon bi président ne day wax, ñu bëri tiitoon ne day reporter les élections, parce que tey ñi xam dara yëpp xam nañ ne sondage yi, bon, les sondages ne sont que des sondages. Même s'il y a une forte probabilité boo xamante ni mën nañ ko vérifier, wax na ne dañuy perte élection yi, le pouvoir day perte élection yi.
Ay, dafa am ay sondage yu génn.
Am na ay sondage, bien sûr.
Yéen cabinet ñoo ko def?
Xam nga sondage nag dañ koy tere, sunu loi da koy tere, loolu moo tax.
Mais Pape Djibril, est-ce que yombul aussi nga ñëw toog ni am na.
He.
Yéen bëri woo leen, boo leen waxee dañuy gën a nokk leen, ngeen naan ay libéré. Noppi leen laa wax. Bëri woo leen lii. Baax na.
Sa kàddu, xam nga luy programme Sàmm Sa Kàddu? Bu ñu amee majorité, dañuy bloquer budget dëkk bi, dañuy plonger réew mi ci crise. Barthélémy Dias ko wax, leur tête de liste à la télé, ouvertement.
Il l'a dit. Mais yow, déglu ma message boobu. On va bloquer l'Assemblée nationale.
Barth a dit avion du naaw, oto du daw, essence duñ ko jënd.
Ça c'est ça C'est ça, c'est de l'irresponsabilité.
Maanaam lii mooy yéen Sénégalais yi may seetaan, Sàmm Sa Kàddu, leur programme, Leur cap, waay waay, man damaa campagne man.
Campagne bi commencé gul. Ah, yaa ngi campagne.
Leur programme, c'est bloquer ce pays.
Minuit jotagul De.
Waa déglu rek, c'est bloquer ce pays. Waxuma ko, leur tête de liste ko wax, on va bloquer ce pays. Avion du naaw, oto du daw, duñ jënd essence.
Kayre, ah Kayre, sa gars yi di ruq lañ ne dañuy làqatu de. Billaay wallaay taala, gis nga. Parce que ab ruq de lañ dajee ruq dañ génn si mbedd yoo dañu woote si terrain yi boobu. Ah, on ne gars yi jaaxal nañ ma ñii, tappale gi bëri na de. Nii de yaa ko gisandoo lii.
أخلد ستاري القلباس كيف حال؟ انت مبيض.
Waaw, yéen waaw, yéen a ko gisandoo nii, ki nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko génn na pour saafonte ñi nga xam ne ñoo di waa Taïba Ndiaye. Yéen a ko gis nii, maître Abdou Nar mi ngi noonu di yéeg ci kaw oto bi.
Saa yéen maay coupé sama téléphone.
Waaw. Xool, yéen a ngi koy gis noonu, kii nga xam ne le président Ousmane Sonko génn na di saafonte ñi nga xam ne ñooy waa Taïba Ndiaye. Muy nii un homme providentiel bi nga xam ne ñëpp moom lañ doon xaar, génn na, tàllal na leen loxo. Mook maître Abdou Ndiaye ñoo nekk ci kaw oto bi.
Ñu ñu doon naxee amatul, ñun ñëpp dañu yeewu. Ñun mënuñu fal président, député dañu të, loolu mënul ne. Ñun xam nañ code bi. Code bi moom mooy am majorité, jàpp sàcc yi, opération jàpp sàcc yi. Ñoom loolu nañuy bañ, moo tax ñuy dem di def seen dankaloo yooyu noonu. Mais loolu yëpp duñ tee ñun lu ñu war a def ñu def ko. Président moo gën a metti fuuf te teewul dañ ko fal. Kan ay député moom loolu du problème. Waaw, waajooju nag ñuy wax buñ ko may bës sax, man kooku moom du ma wax ay waxam quoi. Koo xamante ne moom buy caravane sax wow wow lay caravane, moo lay war ni moom chien la. Ñun duñu dijjanti yooyu, ñun mooy loolu. Fokki yaraax.
Am naa ne sonal ngeen waa ji, wax dëgg Yàlla, vraiment. Donc ñu ngi leen di jaajëfal. Actuellement nag, kii di Abass Fall, comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, mu ngi daal di génn ngir rek démarrer li nga xamante ni mooy caravane bi. Donc xam naa rek dañuy àndandoo ñun itam dem jege oto yi, mën a yéeg ci kaw, comme ça rek ñu mën ko am live and direct ci li nga xamante ni mooy am fii nga xamante ni mooy ci siège bu Dakar lañ fas yéene quitté. Bu ñu quitté nag siège bu Dakar, dañuy àndandoo ak caravane bi dem fa nga xamante ni mooy Fann Point E Amitié. Bu ñu jugee foofu dem fi nga xamante ni mooy Sicap ak Mermoz. Donc loolu mooy en tout cas li nga xamante ni mooy itinéraire u tey, ndorteelu campagne bi fii ak ki nga xam ne nag mooy Abass Fall, di tête de liste départementale bu Dakar, fas yéene dem ci élection législative anticipée yi nga xamante ni le 17 novembre lañ koy tenir. Loolu nag moo fi ne. Donc rek xam naa ñu wàccee kaddu gi le temps de rallier les voitures, ngeen des ak ñun, ñu won leen trajet bi, mais aussi won leen la nga xamante ni la ñu fas yéene def tey ci caravane bile. Jërëjëf.
Tegaat nañ Cheikh Thioro Mbacké ci liste département. Mënoo woon dem département nga jogante ak ñoom Cheikh Thioro Mbacké.
Mais nag man, mais man Sonko mooy sama nawle si politique, yow tamit. Man chef de parti la, jiite coalition.
Waaw, mais Cheikh, non na Sonko du sa nawle ci politique.
Ndax la nga wax loolu?
Ah, Sonko lu muy nekkee nawle, Sonko li mu def da nga koo def.
Chef de parti comme man.
Déedéet, déedéet.
Léegi lan mooy nawle si Waaw.
Chef de parti.
Chef de parti bu bokk ci coalition, yóbbaale coalition ba ci législative, ci local. Chef de parti bu mënul dem, ñu fal numéro 2. Chef de parti boo xam ne bu taxawee ne fal leen diw, ñu fal diw. Yow mosoo dem élection, mosoo présenté wu ci élection. Chaque fois da ngay dem ci coalition mbaa ci liste nationale.
Man déedéet.
Nga bëgg ne Sonko sa nawle la.
Xam nga lu tax?
Sonko kay du sa nawle.
Xam nga boo dégloo wax bi, man chef de parti la comme ni ko Sonko jë.
Waaw, d'accord, chef de parti kay yomb na.
Dama ni la Sonko sama nawle Dama ni Sonko sama nawle la ci politique.
Man mii su ma neexee ma xëy nekk chef de parti. Man mii su ma neexee suba ma nekk chef de parti.
Mais départemental.
Waaw, mbokk patriotes yi, lii moo nekkoon suñu vidéo tey. Bu leen fàtte like, partager vidéo bi, surtout abonné ci chaîne bi. À la prochaine, incha Allah. Peace out.